Massaniya shaytaanu bi nusbin wa adab. Wa qala taala: wa ayyubu id naada rabbahu anni massaniya durru wa anta arhamu rahimin. Mu ni Wahb ibnu Munabbih ak Kaabul Ahbaar ak ñu dul ñoom ci ñi jàngoon téere yu jëkk yi nettali nañu ne Ayyub moomuy Yàlla di tudd ci Alquran nu ni dafa mi ngi doonoon benn waay bu bokk ci Rome. Waaju njoole la woon, bopp bu rëy la yoroon ak kawar gu sëq gu rankaloo. Ku rafetoon ñaari bët la, ku rafetoon bind la, doon ku gàtt ak doq, waaye ñaari yeelam yeel yu tal la, ñaari përëgam përëg yu tal la yoroon ba tey. Jëb yi dañ caa bindoon ca kaw ni ku ñu nattu ku muñ a ngi nii. Kooku mooy kan? Mooy Ayub ibnu Amos ibnu Taarix ibnu Rom ibnu Is ibnu Ishaq ibnu Ibrahim alayhimu salaam. Mu ne ndeyam ci niti Luut la bokkoon, ndeyam mi ngi do bokk ci doomi Luut ibni Haran. Yàlla tabaraka wa taala daf ko tànnoon def ko mu doon ab yonent, may ko it àdduna, mu am aw tagg ci kaw suuf, suufu saam sépp di ko bokk di ko tagg, la ca doon ak joor ak la ca doon ay xur ak doj yi ñëpp maase di ko tagg. Mboolem xeetu alal it Yàlla mayoon na ko ko, muy ay gileem bari la na ko lool, doon ko bari ay nag, doon ko bari ak jur, doon ko bari ay fas, doon ko bari ay mbaam. Dajale na ci loo xamante ni kenn ci ñam jamonontel dajale wu ko ngir ak bari. Jamono bu ne daana am 500 jaam, jaam bu ci ne am soxna ak doom ak alali boppam moom Ayub. Yàlla mayoon ko ay waa kër, ay soxna ak i doom, mu am ak njaboot ay góor ak i jigéen. Waaye ci biir loolu lépp nag ku ragal Yàlla la woon, ku amoon yërmande la ci miskin yi, daan yar jigéen ñi nga xamante ni dañoo amul jëkkër, mu di leen jàppale, di leen dimbale. Mboolem ñi nga xamante ni ay xale yu seeni waajur faatu lañ it, mu di leen jàpp, mooy ñi ñuy wax ay jërëm, di leen dajale. Daan ku daan teral gan la. Képp koo xamante ni dafa tukki ba agsi fii it, dana ko teral ba noppi may ko ab yóbbal bu mu jàll fa mu jëm. Ku daan sant xéewali Yàlla yooyu ko Yàlla xéewali la woon, àq ji ca waroon jëpp mu daan ko joxe. Daan moytu lool seytaan di ko dugal ko ci lu mel ni lim dugal mboolem niti àdduna yi ñi am alal. Fa leen seytaane dugal ci ak mbew akuk càggante ak bari soxla ak bari yitte bay fàtte mbirum Yàlla. Loolu yi moom ku ko daan moytu la moom Ayub alayhi salaam. Ànd ak nag li mu yor ci àdduna lépp nga xam ne ñëpp moo leen ko ëppale. Amoon na ñetti gaay yoo xamante ne dañ koo gëm, topp ci moom, dëggal ko, xam nga neelam. Benn waa ji mi ngi bokk ci waa Yaman, tuddoon al Yafin. Ñeneen ñaari gaay yi ca des ñi ngi bokk ci dëkk ba mu dëkkoon muy Rom. Kenn ki mi ngi tudd Malik, ka ca des tudd Zafir. Ñoom ñooñu ay mag lañu woon yoo xamante ne li ñuy tudde ay dori moom lañu woon, maanaam weesu nañ ak waxambaane te àgguñ ci màggat. Wahab ne na Jibril alayhi salaam am na ci kanamu Yàlla ab maqaama boo xamante ni benn malaayika ci malaayika yi amu ko ci jage, ngir jage gum yege Yàlla ak ngëneel lum am. Jibril mooy ki nga xamante ni mooy jële wax ji ci Yàlla. Bu Yàlla demee ba tagg ab jaamam sant ko, Jibril mooy jële wax jooju ci Yàlla, Mikaayil topp ca, ña ko wër nag nga xamante ne ñooy malaayikatul muxarrabin yi door a dégg tagg woowu nga xamante ne Yàlla tagg na ko jaamam boobu ci kaw suuf. Bu loolu siiwee ci biir malaayika yi, malaayikatul muxarrabin yi mujj ñoom ñëpp dañuy ñaanal jaam boobu nga xamante ni jaamu na Yàlla ba Yàlla sant ko, tagg ko, ba ñoom ñëpp ñu am ci yoon. Buñ demee ba ahlu samawaat yi ñëpp di julli ci kooku yi, julli googu day mujj wàcc ci kaw suuf. Loolu yi mooy indi aw tagg boo xamante ne day daj kapp suuf si, ñëpp di tagg jaam boobu. Maanaam jaam bi dafay jaamu Yàlla ba Yàlla tagg ko, sant ko. Jibril alayhi salaam tagg ko, sant ko, Mikaayil tagg ko, sant ko, malaaykatul muxarrabin yëpp tagg ko, sant ko. Waa kaw asamaan sépp buñ maasee di tagg jaam boobu ak a sant, loolu yi mooy mujj wàcc ci kaw suuf ba ñëpp di ko tagg ak di ko sant, di wax ci moom lu rafet. Foofu fi la Ayyuba jaaroon alayhi salaam. Bi Ayyuba àggee foofu, Iblis mi nga xamante ne mooy kilifa seytaane yépp, jamono yooyu mi ngi amoon martaba boo xam ne dana àgg ci asamaaw yépp, fu mu fi bëgg a taxaw rek dana fa taxaw. Ci biir loolu yi la àgge woon ci Aadama ca fam nekkoon ca àjjana ba mën ko faa génne. Iblis continué na di yéeg ci kaw asamaaw yi ba nga xam ba Yàlla yëkkatee Isa ibnu Maryam alayhi salaam, ñu door a tere Iblis ñeenti asamaaw yu mujj yi nga xamante ne ci ñetteelu asamaaw yi rek fi lay taxaw. Bi Yàlla yónnee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñetti asamaaw yooyu mu daan dem mënatu ca àgg, ñetteel bi asamaaw sax mënatu ca àgg. Moog ay soldaaram ak i kuréelam bi muy àndal yëpp dañ leen a yiir ci mboolem asamaaw yi ba yowmal xiyaam dootuñu mënati àgg foofu ñu daan àgg. Ndare bu ña nga xamante ne ci jinne yi ñooy dem di sàcc xibaar yi ci kaw, te ku ci sàcc, ku ci dem ba ci asamaan su jëkk si dafa sàcc ab xibaar it, ca saase la la ab jum di topp xali sawara yoo xam ne dañ la koy lakke ba du def mën sàcc benn xibaar. Iblis moom mi nag ci kañaan gi mu am ci doomu aadama ak coxarte gi, bi mu déggee malaaka yépp di sant di ñaanal Ayoba di ko tagg, ak mbañeel ak kañaan dox digganteem ak moom, mu daal di gaaw yéeg ci kaw asamaan ba ci taxawaay bam mënoon a taxaw fam ca fañ ko fa yamale woon ci jamono booba. Mu wax boroomam ne ko xool naa mbirum sa jaam bi di Ayoba, waaye gis naa ne jaam la boo xamante ne xéewal nga ko, may nga ko ak xéewal, mu sant la ci xéewal googu, may nga ko jàmm, mu gërëm la ci jàmm jooju, waaye gis naa nattuwoo ko ci benn nattu tartar, tegoo ko menn musiba. Gis naa ne boo ko tegoon ay xeeti musiba ak i tartar day dana la weddi, dana la fàtte it. Yàlla ni ko yaa wax loolu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Ayoba ngoogu bàyyi naa sa digganteeg moom, nga seet ba xam loo man ci moom. Léegi alali boppam daal loo ci man, mën nga ko ca def. Neen noonu Yàlla boobu di Iblis daal di gaaw ba agsi ci kaw suuf, dajale mboolem njuuma yi jinne yeeg seytaane yi ak ña ca ëpp kàttan ci ay pexe, ni leen nag lu ngeen am ci kàttan ak xam-xam na ngeen ko andi, ndax alale Ayoba Yàlla bàyyi na ma ak moom, nee na ma lu ma ci mën naa ko def. Te gis naa ne nit am alal ba mu jàkk mu ñàkk ko mooy musiba mi gën a kawe ci musiba yi, mooy fitna ji nga xamante ni kàttanu nit du àgg ci muñ ko. Kon nag def leen seeni pexe ba nu ngeen mën a def ba yàqal jaam boobu rek ngeen yàqal ko, ndax loolu yéen mooy seen liggéey. Am benn njuuma ci seytaan yi ku jóg ni ko man de am naa ci kàttan loo xam ni su ma neexoon danaa soppiku doon ay xali sawara, lépp lu mu am ci alal mën na maa soppiku doon sawara dem lakk ko. Iblis ni kon yow li ma lay sant mooy demal ca gileem yam am, lakk gileem ya, lakk sàmm ya ko daan sàmm. Njuuma googu seytaane soosu daal di jóg, nga xam ne mooy ndawul Iblis, daal di jóg jëm ca gileem ya, fekk gileem yi nañ ba ñëw ba goox ba tëral seeni bopp ba toog fa nga xamante ni fa la ñuy dajaloo, nga xamante ni fa la ñuy daje buñ sàmmee ba ñëw. Nit ñi amuñ lu may jekki-jekki rek gis ay xali sawar yoo xam ne dafa wër ngédd li kapp rek, mu jekki-jekki di tàkk te gileem yaa ngi ci biir. Gileem gi duñ daw, duñ xam fu ñu daw jaar, fu ñu daw jëm rek sawara si jóge ca bor booba. Noonu lañ lakkee ci biir ngédd li ba jeex tàkk. Sàmm sa leen daan sàmm it nekkoon ca biir di defar ak ratt it, ñoom ñëpp dañoo deewaale ca biir, ca njëlbeen nga ba ca mujj dara des. Bi nga xamante ne lakk nañu alal jooju ba mu jeex, Iblis daal di soppiku jëmm joo xamante ne dafa mel ni kenn ci ñi daan sàmm gileem ya, daal di dem waaxu dem wuti Ayoba. Ba mu demee fekk ko mu taxaw di julli, mu ne ko yow Ayoba. Ayoba ne ko labbayka. Mu ne ko ndax xam nga sa borom mii nga xamante ne tànn nga ko di ko jaamu di sonn ci moom, lim def ci sa gileem ya ak lam def sàmm sax? Ayoba tontuwu ko lenn lu dul ne ko alalama sama borom moomu may jaamu di sama gileem yooyu ma am ak sàmm sa alalam lañu, daf ma ko abaloon te moo ma gën a yaay ci alal jooji. Bu ko neexee mu bàyyi fi alal ji, bu ko neexee it mu jël alal ji yóbbu ko, waaye alal ji moom moomu ma ko, sama borom ko moom.
Te wóor na ma ni it awma dara, wér na ma te awma lenn lu may nattale ci ne sama jëmmi bopp ak sama alal ji ma am, lu àdduna yàgg-yàgg dinaa dem ba dootuma fi nekkati, sama alal jooju dina dem ba jeex tàkk, danaa jeex, sama alal jooju day jeex. Kon Yàlla lu ko ci neex rek ci sama alal mu def ko ci, ndax man sax xam naa ne mën na ma ñàkk, te bu neexee Yàlla mu jël ma yóbbu. Daal di déglu Iblis, mu ne ko sa borom moom ngay jàmm de yabal na fa sawara ci wu jóge ci kaw asamaan, gileem yépp lakk ba nit ñëpp a nga taxaw jaaxle lool, ñoom ñëpp ña nga taxaw di yéemu ci loolu yi xew. Am na ci ñoo xamante ña ngay wax naan Ayoba daal lii muy jaamu du dara, lii muy jaamu lii mu nekk lépp ay waru képp la. Am na ci ñoo xam ni ña ngay wax naan Ayoba di yàllaam ji muy wax ni mooy yàllaam, boo fekkoon ne dëgg la xanaa dana ko mën a protéger bopp ci alalam ji. Am na ci ñoo xam ña ngay wax ni yàllaam ji muy jaamu moo ko def lii ko dal ngir bëgg ay noonam mën a ndokk, mën ko ndokk. Yàllaam jooji muy sonale boppam de du Yàlla dara. Waaye ba mu waxee ba bàyyi ci xeet yi wax yépp ya nga xamante nit ñaa nga taxaw di ko wax, Ayoba ne ko alhamdulillahi alladi ataani wa haythu shaa nasaa minni. Sant naa Yàlla mi nga xam ne moo ma ko joxoon te fa mu ko neexee it fa la koy jëlewaat ci man. Ndax bi may ñëw ci àdduna day damaa rafle woon, jóge ci sama biirum ndey, indaale wu ma fi mbubb, indaale wu ma fi tubéy, te wóor na ma ne bu may duggaat ci bàmmeel day ku rafle laay doon, du ma yóbbaale mbubb, du ma yóbbaale tubéy. Danañ ma pang ma dem ci sama borom it. Te lii Yàlla ci ab jaam day mooy lu ñu la abal, loola sa borom abal, waru caa am mbégte jamono ba muy jël loolee mu la abaloon it waru caa am njàqare, ndax li mu la abal moo la ci gën a yay, kon saa bu ko soxlaa da ko war a jël. Te jaam bu ne it war naa xam ni Yàlla lu mu ko may ba jël nangu loolee da caa war a sant Yàlla, ndax bu ko neexoon mu boole waale ca ruug jaam ba, te bu boobaa dootu mën a te fàggu dara. Sama ruug gii de bu neexoon Yàlla mu boole ko ca ruug yooyee mu jël, kon sant naa ko. Xaj na ay wu nekk ci man ak manqué gu nekk ci man moo tee mu jëlaale sama ruug gi yóbbaale ko, ndax man de demoon moo ma gënal ndax ma jege Yàlla, ndax ruu yooyee dem de damaa jàpp ne dañ maa ëpp chance moo tax ñu dem, waaye bu ma amoon chance dinaa àndoon ak ñoom dem. Iblis daal di jaaxle lool ci tontu lu rafet loolu nga xamante ne moom la Ayoba tontu, ak ngëm gi nekk ci moom ak tawhid bu rafet bi, ndax lam doon sàkku lépp yaakaar jëm amoon ci ne dana yàqal Ayoba, yaakaar jëpp tas na. Mu delluwaat ci ay àndaleem, doon ko perte, doon ko torox, doon ko sooy ca lam doon sàkku ci. Mu dikkati ni leen nag lu ngeen amati ci kàttan de bu ngeen yeboo dajale ko, ndax li ma man lépp def naa ko, waaye ba tey jëmuma xol ba de, xolub Ayoba ba léegi jëmuma ko. Genn njooma ca ñeg ci gën a bari pexe, gën caa bon, gën caa seytaane jóg ne ko man am naa kàttan goo xam ne bu ma neexee danaa yooxu xeetu yooxu goo xamante ni lu amag ruu lu ko dégg sag ruu dana rot. Iblis ni ko kan kaay ma yebal la, kaay dem ca jur, maanaam ca gëléem ya la kee demoon, waaye yow kaay dem ca jur gu ndaw ga, xar ya ak bëy ya ak ña koy sàmm. Mu daal di jóg dem ca jur ga, xar ya ak bëy ya ak sàmm sax. Ba mu demee ba dugg ci seen biir daal di yooxu genn yooxu goo xamante ni jur gépp dañoo maase dee, sàmm sépp maase dee benn. Iblis genn jëmati ca Ayoba di nuru kenn ci ñi daan sàmm xar yooyu. Ba mu demee mi ngi fekk Ayoba taxaw di julli, mu wax ko lu mel ni lam ko waxoon bu njëkk, waaye Ayoba tontu ko lu mel ni lam ko tontu woon bu njëkk, ni ko sant naa Yàlla mi ma ko joxoon jël ko, te bu ko neexoon mu jëlaale ma, ndax bi may ñëw dama rafle, te bu may demit damay rafle, te bu ko neexoon mu boole ma ci. Te ndénkaan dong la woon ci man, moom ma ko, te ku dénkaane ku dem bu la neexee jël ko, ndax yaa ci gën a yaay kan ko dénk. Tontu ko tontu lu rafet, dellu ca tub gu sell gam nekkoon. Iblis gën a jaaxle, delluwaat ci ay àndaaleem, dikkati ni leen ba tey jamuma ab xolam de, xolub Ayoba ba léegi jamuma ko, lu ngeen am ci kàttan na ngeen ko dajale. Am geneen njuuma ku bari pexe ku seytaane ci ña fa nekk, ku jóg ne ko man am naa ci kàttan loo xam ne bu ma neexee dinaa doon ngelaw loo xamante ne ngelaw lu tar lay doon luy riddi, loo xamante ne lu mu doon romb dana ko buur daaneel ko. Iblis ne ko kon demal ca mbay ma, ay tooli boppam ngay dem ca tool yi. Boo demee ca tool yi mbay moom fa bàyyi na nga ko buddi daaneel garab yépp ba dara du fa des. Mu daal di dem.
Ba mu demee def ngelaw lu tar, gépp garab gu fa nekkoon rek mu buddi ko ba mu mel ni garab mësu taxaw ci tool. Iblis jógati di nuru fexe ba melal boppam ni ka nga xamante ni moo doon kañ dénk wàllu toole. Dikk ci Ayoba fekk ko mu taxaw di julli, mu wax ko wax ju mel ni jam ko waxoon bu njëkk, ne ko sa borom mi ngay jàmm di lam la def nangam nangam nangam. Waaye Yuusuf Ayoba tontu ko tontu lu mel ni tontu lu njëkk la rek, ci xel mu dal ak tawhid bu rafet. Xamal ko ne ko daal Yàlla moo ma ko abaloon, jël na ko, te ko able ku ne yaa gën a yay ka nga abal. Bu ko neexoon mu yóbbaale ma, ndax bi may ñëw ci rafle laa dikki woon, te bu may dem ci rafle lay dellu. Nee na Iblis tàmbalee ko ca bu njëkk ba, ne ko xoolal sa gileem yi ni mu ko def, xoolal sa Yàlla mii ngay jaamu ni mu def jur gi nga amoon muy xar yeeg bëy, xoolal Yàlla mii ngay jaamu ni mu def sa mbay. Waaye lu mu ci wax bu mu jeex rek, la ca Ayoba bay teg mooy sant Yàlla, rafetal aw tagg ci Yàlla, gërëm loo dogalub Yàlla, dalal am xelam ci muñ, muñ musiba mi ci li ci des. Bi Iblis gisee loolu nag, gis ni moom pexe yi mu amoon yëpp jeex na, te amul benn jeexit bu mu def ci Ayoba, te gis na ni pexe yi mu doon def yëpp benn réussir ci, loolu dis ci moom gan. Mu daal di yéeg bu gaaw dem ba ca taxawaay ba mu daan taxaw buy wax ak Yàlla, daal ni ko yow sama borom, Ayoba de wóor na ko ni lépp loo ko mën di xañ di fekk mi ngi dese bakkanu boppam, ay doomam di fi des rek, dafa mel ni jox nga ko alal ji, dafa mel ni xañoo ko dara. Ndax mënoo maa may ma am kàttan gu ma dale ci kawi doomam, ndax gis naa ne doom yooyu moom su ma ca dalee moom mooy fitna ji gën a mage, mooy musiba mi gën a rëy mi nga xamante ne xol mënu ko àttan, te loolu moom kenn mënu ko muñ. Yàlla ne ko demal, bàyyi naa sa diggante ak ay doomam, loo ci mën defal. Nee na mu daal di buur gaaw ñëw ba àgg ci doom yi yonent bi Yàlla boobu di Ayoba, te booba ña nga ca taax mañ dëkke. Mu dem di ko puus, di réng-réngee taax ma, di ko réng-réngee ba taax ma màbbu ci seen kaw. Ba màbbee ci seen kaw, mu wëlbati ko jëllar bi waat lépp, xëppaat leen ko bañ mokk rumbux ca biir. Mu fab ay dénk ak i doj xarab leen ko, nga xamante ni jenn jëmmu desul ci ñoom, ba wépp metital rek def na leen ko. Nga xam dañoo mujj ñoom ñooñu seeni bopp dafa jattu, ñoom ñëpp jëm suuf, doj yi féete leen kaw. Iblis daal di jóg dem ca Ayoba, melal boppam ni jàngalekat ba leen Ayoba boole leen, mu daan leen jàngal, nga xam ne melokaan woowu la feeñoo Ayoba. Bi muy ñëw dafa àndaale benn xaañ-xaañ ci bopp bi, wan ko ne ko man mii leen doon jàngal, damaa génnoon jëm barab sàngam rek ne xaañ-xaañ bi sax ca la ma dale. Mu fexe ba kanam gi di sotti ko deret ngir bëgg mën a dëggal li muy wax. Mu daal koy xibaar xibaar bi fi mu jaare ak li xew ak ni mu demee. Ni ko yow Ayoba, sa doom yi de boo leen gisoon ak mbugal mi ñu leen mbugal ak taax ma nga xamante ne moo leen tiimoon, ni ñu ko wëlbatee ci seen kaw ak ni ñu jattee seeni bopp, seeni deret ñoom ñëpp di sotti ko, seeni yóor tóoru di jaar ci seeni bakkan di yor di génn ak seeni tuñ. Ay boo gisoon seen biir yéenam xotti ko, nga xamante ne seen butit yaa ngi walwal di génn, loolu de boo ko gisoon sa xol bi dina daggatu. Continuer di ko wax yu metti, di ko wax yu metti, ba xolub Ayoba yërmande ji daf ci tàbbi, mu dal di jooy, daal di ngëpp ngëbub suuf teg ko ci kaw boppam. Léegi bi mu ngëbee ngëbub suuf teg ko ci kaw boppam ngir njàqare loolu mu am nag, Iblis daal di occasionné ci loolu, daal ne ginnaaw am na njàqare lii rek, naa gaawaat léegi, su ma gaawee njàqare loolu dana mujj ko li ma bëgg ci moom dinaa ko mën a am, ginnaaw tiit na tey rek. Waaye bi Iblis demee tuuti, Ayoba Yàlla dabaatal ko, mu fàttaliku Yàlla, daal di jéggalu Yàlla ci tiitaange jooju mu tiit, daal di sant Yàlla ci loolu yi mu def, daal di dellu jaar fu mu daan jaar. Ñi mu daan àndal ci ay malaayka ñoom ñëpp ànd di ko jéggalul Yàlla, di ko tuuble Yàlla. Ñoom malaayka yooyu nga xamante ne ñoo daan nekk ak Ayoba it daal di jëkkante Iblis ak Yàlla, dem ca Yàlla, te Yàlla moo leen gën a xam li xew.
Bi Iblis ñëwee doon ko torox, ndax li mu bëggoon lépp, lam doon defar lépp yàquwaat na ginnaaw, ndax Ayoba ginnaaw bi delluwaat am xelam dellusi na ci Yàlla ba mu tuub, jéggalu ko, delloo mbir yëpp ci loxo. Iblis daal di wax Yàlla ne ko Ayoba day lii ba tey mën naa bañ a des ci moom, alal ji mën naa dem, ay doomam mën a dem, waaye gis na ni li fekk mi ngi am bakkanu boppam, li fekk ruug boppam gaa ngi mucc rek, xam na ne mën nga koo delloo sil alal jam amoon, ndax mën na ko fàggu, doom yam amoon it mën na ko fàggu, ndax dañuy wax ne nit ki mooy fàggu alal, waaye alal du fàggu nit ki. Li tax mu mën a muñ lii mooy bakkanu boppam bi des ak ñàkk gi ñàkk yenn problème ci jëmmi boppam. Ndax doomu may kon ci jëmmi bakkanu boppam ak yaramu boppam léegi nga may ma ma kàttan ci ma dal ci kawam. Garanteel naa la ni su ma ko nattoo ci aw yaramam dana la fàtte, dana la weddi, dana weddi xéwal gi nga xéwal. Waaye loolu lépp Yàlla mi ngi jubloo woon Iblis rek dëgëral gum dëgëral ab yonante, wan ko ne ko sama yonante bi ma xas tànn ba dëgëral ko rek kenn mënu ko wëlbati, te fokk rek sama nit lay doon, te fokk yoon wi ma jaar ci la bëgg. Moo tax Yàlla ne ko may naa la yaramu boppam ak bakkanu boppam nga dem, loo ci mën nga def ko ci. Ne ko waaye li ma la dul may nag mooy làmmiñu bopp, làmmiñ wa ak xol ba ak xel ma mu mayu ma la ci dara. Loolu lépp nag bi ko Yàlla def am na xikma bi mu ci jublu. Njariñ lam ca jublu mooy ngir màggalal ko ab ak payam ak yool bi mu war a am rek, ak ngirit Yàlla daf ko jubloo def mu doon ak waaraate ci way muñ yépp, doon ak fàttaliku ci jàmmkat Yàlla yi, ci musiba bu leen mën a dal buñ fàttaliku Ayoba seen xel delsi bañ mën a continuer ci lañ nekkoon. Loolu li ci Yàlla jublu, ak bëgg ñëpp mën a roy Ayoba ci ak muñ, ak di yaakaar yool bi nga xamante ne mooy yool muñ bi ci nekk. Ko accès ci lu mel noonu rek mën a jaar foofu yi Ayoba jaar. Yàlla li mu jublu ci nattu bi mu teg Ayoba loolu la ci jublu, mooy loolu. Noonu bi Yàlla boobu Iblis daal di jóg bu gaaw fekk Ayoba muy mu sujjóot, jëkk muy yëkkati boppam ca sujjóot ba, mu jaar ca suuf, ci suufu suuf si la jóge, wol ci ñaari bakkan yi, wol goo xamante ne dafa mel ni yaram wi daa jekk ci rek tàngandoo jër fépp di xasan rek, mu jóg di wokkutu di wokkutu di wokkutu di wokkutu ba ay wem damm. Mu jël ay bant di ko wokk, jël ay daj di ko ko wokki ba yaram wi daggatoo, yàpp wi daggatoo, moom ci boppam mu soppi ko. Mujj wokk wokk yooyu mu doon def yaram wi ba fépp dagg, daa mujj moom ci boppam kenn mënatu ko jege ngir lépp ay góom la muy xeeñ. Bu muy xeeñ ba nit ñi mënatuñ ko dékku, ñu génnee ko dëkk bi. Biñ ko génnee dëkk bi kenn nangootu ko jege, seen soxnaam képp moo nangoo jaxasoo ak moom, ñu daan ko wax Raxma. Waa dëkk bi dañ ko génnee yóbbu ko ba ci ab santaare, ñu bàyyi ko, defal ko fa benn néegu ñax. Soxna soosi di Raxma, di doomi Afrasim, di doomi Yusuf, Yusuf ibnu Yaqub alayhim salaam. Soxna soosi rek moo fa demoon desoon di ko toppatoo, di ko toppatoo ak lekk, di liggéey, di mbindaanu, lu mu am jot ko fekk ko fa ci biir seen boobee. Ñett ñi nga xamante ni ñoo ko gëmoon, biñ gisee nattu bii ko Yàlla nattu, ñu tuumaal ko moom Ayob, daal koy bañ. Bàyyiwuñ diina ja, waaye dañ ko tuumaal. Bi balaa bi yàggee ak nattu bi ak musiba mi, ñu ñëw ci moom, te booba mi ngi ci biir balaa bi, di ko yedd, ne ko jógal nag te tuub sa bàkkaar bi nga def, ndax lii la Yàlla teg day bàkkaar boo def la, kon dangaa war a jóg tuub ko. Bi ñuy wax loolu yi, am na benn xale bu ndaw bu fa teewoon, waaye xale boobu ku gëmoon la, gëmoon na Ayoba dëggal ko. Ni leen yéen mag ñi de, li ngeen di wax du ay wax. La gënoon rafet ci wax de bàyyi ngeen ko, xalaat ba gënoon a jubit defu leen ko, mbir ma gënoon rafet taggi ngeen ko. Ndax Ayoba de am na ci àq, am kóllëre, am na ci àq, am ci yéen kóllëre goo xamante ni ëppante naag li ngeen taxaw di ko wax tey. Waaw, ndax yéen xam ngeen ni Ayoba mii ngeen jubloo wàññi àqam wala àq Yàlla? Ndax ormay Ayoba ngeen jubloo xotti wala ormay Yàlla ngeen jubloo xotti? Ndax waa ji ngeen di ayibal xam ngeen mooy kan? Ki ngeen di tuumaal naan day mooy Yàlla, xanaa xamu leen ni kii yonente bi Yàlla la?
Ab soppeem la. Xanaa xamu leen ne ci ñu Yàlla tànn la bokk? Xanaa xamu leen ne Ayoba mi kàddug Yàlla la ci kaw suuf ci seen bisu tey bi? Ak kan moo leen wax ni leen Yàlla daf ko mere ba tax mu teg ko lii mu ko teg? Kan moo leen wax ni leen Yàlla teraanga jëm ko teraloon muy teraanga yonent daf ko nocc ci moom? Yéen de gis naan li ngeen di yàgg yàgg ak Ayoba, li ngeen di ànd ànd ak moom rek, ba léegi xamu leen ab dayoom. Ndax bu fekkee ne balaa bii ko dal moom ngeen ko xeebe, moom ngeen sippee darajaam, xanaa xamu leen ne Yàlla dana nattu yonente yi, di nattu siddiqoon yi, di nattu shuhadaa yi, di nattu saalihiin yi. Daanaka Yàlla ñi gën a baax rek lay fekk di leen teg ab nattu. Waaye na ngeen xam ne nattu boobu Yàlla di nattu ñooñu de du ab tegtal buy teg leen def leen a bañ, du ab tegtal buy teg leen def leen a doyadal, waaye teraanga la ak tànn goo xamante ne da koy dolli ci ñoom. Ayoba mii bu fekkoon ne du mooy Ayoba mii ak martaba bi mu am ci Yàlla sax, lu dul ni yéen ay mbokkam ngeen yu bokk ak moom nekk ci dëkk bi képp, mbaa ngeen amoon ak moom relation bi ngeen daan ànd képp rek, li gënoon a rafet ci ko am xel, au lieu ngeen di ko yedd, mooy ngeen yërëm ko ci musiba mi ko dal, mooy ngeen di ànd ak moom di jooy, di ko jooyle lii. Mooy bu fekkoon ni ab àndandoo képp la bu ànd ak yéen ba lii dal ko, ngeen dem di ko jéggalul Yàlla, di sàkku ci Yàlla ak jéggal bu mu ko jéggal. Njàqare li mu am ngeen di jàq ànd kook moom, bu amee mbégte ngeen bég di ko ànd kook moom. Bu fekkee ne dafa am lenn lu ngeen xam luy baax ci moom ngeen tegtal ko, waaye moo gën a Yàlla, moo gën a Yàlla maanaam ngeen ñëw di ko jëm a yedd. Te sax de du am xel, bokkul ci xikma, bokkul ci ak njub. Jëf ju mel ni jëf ji ngeen jëf, li ngeen jëf de ak réer gu mag la. Ay yéen mag ñi, te ngeen ragal Yàlla, ragal leen Yàlla. Ndax bu ngeen fàttalikoo màggug Yàlla akuk réyam, ngeen fàttaliku dee, fàttaliku li nekk ci seen kanam de, loolu képp mën naa dox, mën naa téye seen làmmiñ ba yóbban yi ngeen di wax dootu leen ko wax. Xanaa xamu leen ni Yàlla am na ci kaw suuf ay jaam yoo xam ni daf leena la leen noppiloo mooy ak ragal Yàlla. Ñu ne cel, waaye lottuñ ci wax luwuñ, ñu am fasaaxa lañ, ñu am xel lañ, ñu am balaaxa lañ, ñu ami xam-xam lañu ci Yàlla, xam ay kiimaan. Waaye buñ fàttalikoo màggug Yàlla rek, seeni làmmiñ day daal di dagg, day daal di dog, seeni der kotamu, seeni xol damm, seeni xel tooy. Loolu lépp ngir màggal Yàlla lañ ci jublu, waaye du manqué teg. Te saa bu ñu wéetee it dañuy dellu ci Yàlla ci jëf-jëf yu sell, di jëf-jëf yu rafet. Jamono bu ne dañuy limaale seen bopp ci ñi nga xamante ne ay moykat lañ, limaale seen bopp ci tooñkat ya, te fekk ni ñu set lañ. Dañuy limaale seen bopp ci way sàggan ya, limaale seen bopp ci way gàttan ya, waaye fekk ne ñu farlu lañ, ñu dëgër lañ. Waaye seen diggante ak Yàlla dara du ci bari ci luñ ci def, duñ ca d'accord ci, duñ ci gërëm loolu ñëw mukk it, luñ ca def xeeb ko. Jamono bu ne ñuy mokk la ñuy doon, ñuy torox la ñuy doon, ñuy tiit lay doon, ñuy miskin miskin la ñuy doon seen diggante ak seen borom. Bi nga xamante ne xale bi wax na loolu mag ñi ba noppi, Ayoba ni leen Yàlla de dana fab xikma ci yërmandeem jëmbat ko ci xolub jullit bu mag, di ko jëmbat ci xolub jullit bu ndaw. Te xikma boobu saa bu ko Yàlla jëmbati ci ab xol dana feeñ ci kaw làmmiñ. Waaye na ngeen xam ne xikma boobu de nekkul ci ay at, nekkul ci bijaaw, nekkul ci bari ay jaar-jaar ak i nattu ak expérience. Te Yàlla de bu xasee def nit ki mu doon xakim ci ak ndawam, na ngeen xam ne ko am martaba la, te martabaam boobu dootu wàcc mukk fa boroom xam-xam xikma ya. Ndax ñoom saa bu Yàlla defee xikma ci nit ki, danañ xam ne Yàlla xikma boobu du ko dénk ku ndaw, du ko dénk ku ndaw ak donte gone la ci at, mag la. Bi Ayoba waxee loolu yi, ni leen nag yéen da ngeen a ñëw ànd ak mer, dikk ngeen jooyit jëkk ñu di leen dóor te kenn dumawu leen. Waaw yéen de, waaye ni ngeen ànde woon ak man ba tey ji ngeen ñëw di ma yedd ci ni ma balaa bii damaa tooñ Yàlla ba tax mu teg ma ko, ak mer mii ngeen àndal.
Xanaa yéen de su ma leen ni woon sarxee leen seen alal yépp ngir sama jëmm, xanaa du ngeen ko def ngir Yàlla xet li ma? Xanaa loolu de kon seen xel du ko xalaat. Su ma leen ni woon alal yi ngeen am fab leen ci ay gileem ak i xar ray ko ngir Yàlla musal ma ci lii, Yàlla nangu ko ci yéen, musal ma ci musiba mi ma nekk de, xanaa du ngeen ko def? Dafa mel ni da ngeen
Ma mujj tey jii amatuma benn xalaat, amatuma jenn wax ci sama diggante ak yéen. Yéen ñii de tey jii yéen a gën a tar musiba mi ma dal tey. Bi mu leen waxee loolu nag, daal di leen di wan ginnaaw, daal di jublu Yàlla nag, di xeetli ko ci Yàlla, di toroxlu jëm ci Yàlla, ba wax ni: yow sama borom de, xawma lan moo taxoon nga di ma bind. Aka neexoon bi nga xamante ni bëggoo ma, nga xamante ni danga maa bañ rek ba teg ma coono bu toll ni nga ma teg, nga bañoon maa bind. Aka neexoon ma doonoon mbërëg, sama yaay génnee ma, ma doon deret, bañoon a judd. Aka neexoon ma xam bàkkaar bi ma bàkkaaru ak jëf ji ma jëf ba tax nga won, nga dumóoyu ma, won ma ginnaaw nii, ba lii ma dal lépp dal ma. Bu fekkoon ni rayoon nga ma day jëkk tey, boole ma ca sama baay ya jiitu woon day, dee googu yi sax moo ma gënal coono bii nga xamante ni maa ngi dajeeg moom tey. Yow sama borom, ndax doonu ma woon kërug way tumuranke? Ndax doonu ma woon saxukaayu miskin yi ci jamono ya may am? Ndax doonu ma woon kilifa jërëm yi ci jamono ya may am? Ndax dawuma dimbale way ñàkk jëkkër yi ci jamono ya may am? Yow sama borom,
man de maa ngi nii ab jaam laa bu torox.
Bu ma defee lu rafet, sa xéewal a tax ma mën a def lu rafet. Su ma defee lu ñaawit, sama mbugal mi ngi ci sa loxo, mën a lu ma sama bopp dara. Tey jii nag def nga ma ma taxaw ci buntu musiba yépp ak balaay. Def nga ma it ma nekk ci kanamu fitna yépp. Ba fi mu toll day musiba tàbbi na ci man moo xamante ni boo fekkoon yan nga ko gileem sax, gileem nga du ko àttan. Kon sama doyadi gi maak sama tuutiwaay ak ni ma doyadi, nan laay mën a àttane musiba mu ko ma teg? Yow sama borom, samay baaraam daggtoo na ba mënumaa yëkkati ab tib jëme ko ci sama gimiñ, te du sama ñaari loxo yépp laa boole, te du tax sax ma mën a jot sama gimiñ. Bala mu caa àgg rek ci ab coono la ciy àgg. Yow sama borom, samay siiñ yépp dañ na, sama yàpp bopp fulliku na, dara nekkul ci diggante sama ñaari nopp yi luy dox diggante bi. Boo taxawee ci buntu ci nopp bee di seen ba ca des. Sama yóor mi ngi yol di toq ci sama gimiñ. Sama kawari bët rot nañ ba dama mel ni sama kawar yooyu dañ ko lakk ci sawara. Sama ñaari bët yi, sama ñaari nagi bët dañoo yooru ci sama lex, ndax amut lenn lu ko fekk. Sama làmmiñ newi na ba fees sama gémmiñ. Mënuma cee tàbbal aw ñam lu mu tuut tuut, te du ci ak fat laa ko ci tàbbale. Ñam bu ma ci tàbbal rek mu fatloo ma. Sama ñaari tuñ neewi nañu ba mum kaw mi muur na sama bakkan, tuñum suuf mi muur na sama day sikkim. Samay butit daggatoo ci sama biir ba mënuma cee tàbbal aw ñam mukk, ndare bu na ma ko dugale woon noonu la ñam yi génnewaat. Ñam yi du am benn njariñ bu may jariñ. Sama kàttanu tànk yi dañ na ba mënatuma taxaw, ba dafa mel ni sama ñaari tànk dañoo wow koŋ, ba mënatuma leen a àttan ñoom ñaar. Ñaari tànk yi sax amatuma kàttanu yëkkati benn di ko teg fen. Alal ji ma amoon dem na, ma mujj di tàllal sama ndijoor bi di laaj ñi nga xamante ne ñoo daan sàkku si man ab tib, tey jii maay dem di ko sàkku ji ci ñoom. Yow sama borom, samay doom yépp alku nañ, bu ci kenn desoon sax dana ma mën a dimbali ci musiba bi ma nekk, dana ma mën a amal njariñ, waaye sama waa kër ñëpp yokkat nañ ma, wan ma gannaaw. Mboolem ñi doon samay mbokk it, sama roxam ñëpp sib nañ ma, ñi ma xamoon ñëpp fakk nañ ma. Sama xarit it xeemam na keneen ku dul man, kenn jéematut a xaritoog man. Samay àndandoo yëpp dagg nañu dem seen yoon. Ñoom ñëpp it àq ji ma amoon ci ñoom weddi nañ ko, jëf ju rafet ji ma leen ma defal ñëpp ñu fàtte ko. Jamono bu ne maa ngi yooxu, waaye du ma am ku ñëw mukk yooxule ma. Jamono bu ne may balu àq, waaye du ma gis ku ma baal. Sama ngóor si doonoon sama jaam sax woo naa ko, wuyuwu ma. Sama xeet wépp ma torox lu jëm ci ñoom, waaye amuñ yërmande ci man. Sa dogal dong nag fi mu toll mooy lii dox ci man, te toroxtaane ji ma torox moo ma ko toroxal, doyee di gii ma doyee di sa teg te la ko sab dogal la ko def, moo tax ma doyee. Te sa kàttanu bopp ak sa nguuru bopp it mooy li ma teg feebar bii ma dal ba sama yaram wépp woos. Bu fekkoon ne day sama borom dindi na tey gii ma ko tey Ragal gi ma ko ragal, bu fekkoon nocc na ko ci sama dënn day ba sama làmmiñ mën a boy, kon danaa wax ba sama gémmiñ fees ngir di jàmbat sama digganteeg moom ci lii mu ma teg. Bu fekkoon ne day jaam bi am na fenn fu mu yaakaar ndimbal, kon danaa yaakaar ni bu ma waxee sama wax jooji ma am ci li ma war a wax ci ay lay, kon sama borom dana ma musal ci coono bi nga xamante ne maa ngi ci tey. Bi Ayyuba waxee wax jooju jëpp nag, nga xamante ne dafay mel ni dafay jàmbat digganteem ak borom, nga xam ne dem na ba mënatu ko muñ, ba mel ni boog muñ gi xaw naa wàññi ko tuuti, mu wax wax jooju jëpp nag. Bañ fa daataan jógee, mbooloo ma taxaw fa, te mbooloo maa ngi taxaw, ñett ñooñu ko doon yedd ak xale bi leen doon waar, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Aw niir daal di leen di jege, jege leen, jege leen, jege leen ba tiim leen ñoom ñëpp, ba ñoom ñëpp dañoo mujj tiit, jàpp ni lii de mbugal la moo xam day bëgg a wàcc. Ñu dégg ak kàddu gu woote ci biir niir woowu ni ko: yaa Ayyub, yow Ayyub, inna Allaha taala yaqul laka ha ana qad danawtu minka. Yàlla day wax na ni, wax na la ni maa ngi nii nag, jege naa la tey nag. Bi nga jàmbatee sa njàmbat lépp, jege naa la, te mësuma dañit di la jege. Léegi nag jógal, ngant loo am nga wax ko, jógal lay woo am nga wax ko tey ji, te xulool sa bopp nag, ginnaaw dangaa jóg rek ngir xuloog man. Boo yeboo nag takk sag laxasaay bu dëgër te taxaw taxawaayu ku am kàttan ab ñaajaakon, ndax na nga xam ne yellut ci kenn muy xuloog man ku dul ko am kàttan, ku mën a ñaaja de, koo xamante ne ku mel ni man dong lay doon. Yellut mukk it kenn di jóg di jéem a xuloog man ku dul koo xam ni am na ñeme gu toll ni mën a fa boobu nos nos ko ci gémmiñu gaynde. Ku ñemewut lool rek waroo jóg di jéem a xuloog man. Léegi nag na nga xam ne dëkk nga mbër, boo yeboo jóg taxaw. Ne ko man maa la xéewale sa jëmmi bopp ba nga amagut, maa la amal. May naa la mbir moo xamante ni sa kàttan mënu ca woon a àgg mukk. Aka neexoon bi nga demee nag ba taxaw di wax ak man lu mel nii, nga fàttaliku nag, nga fàttaliku ana fan nga bawoo woon. Dafa mel ni dangaa jóg di bari di ëpplanteeg man, ànd ak doyadi gi nga doyadi, wala dangaa jóg di xuloo seeg man ngiruk mbewte, wala dangaa yaakaar ne man nga maa yay ci kaw wax. Ana ba may bind asamaan di bind suuf, ana foo nekkoon yow Ayuba? Bi may bind suuf di ko teg ci fondement bi ma ko teg, ana foo nekkoon? Ndax xam nga kàttan gi nga xamante ne jëfandikoo naa ko ba def loolu yi? Wala booba yaa àndoon ak man di romb ci cati suuf yi? Wala yow ci sa xereñu bopp ci la suuf si taxawee sax ci kaw ndox mi, ndox mi du jaxasoog suuf si, suuf si du jaxasoog ndox mi, ndax sa kàttanu bopp, sa xereñu bopp def loolu? Wala bi may liggéey asamaan di ko yëkkati mu doon ab xadd boo xamante ne dafa nekk ci jaww ji, dara téyewu ko, ndax booba yaa ma ci jàppale wala yaa àndoon ak man ci loolu? Ndax sa xikma mën naa àgg ci nga def biddiw yu mel ni yii nekk ci kaw asamaan si? Wala sa xikma mën naa àgg ci wuuteeg guddeeg bëccëg yi nga liggéey ko, ndax man nga ko, ndax yaa ko def? Jamono bi may liggéey géej yi, dex yépp jóge ci biir géej yi di tasaaroo, ndax sa kàttan na ko def wala sama kàttan na ko def? Ndax jàppale woon nga ma ci aw fepp ci loolu? Wala sa kàttan moo def doomu aadama ci biirub ndeyam, roxom gi fa mu fay nekk, ñu yar ko ba nam mate, ba na roxom ga di ubbi ko mu génn, ndax loolu sa kàttanu bopp la wala sa xereñu bopp la wala man maa ko def? Jamono yi may fab ndox mi muy jóge ci kaw asamaan si di sotti ko ci suuf si, ndax yaa ma ci jàppale bay saxal gàncax gi, nit ñi di ci dund ak jur gi, wala man ci sama kàttan laa ko def? Ndax doj yi samp ci kaw suuf ak niñ toll ak niñ amee doole, ndax yaa ko samp ci sa kàttan wala man maa ko samp? Am jamono bi bëccëg di am, ndax xam nga fan laa denc guddi gi, wala guddi gi bi muy am fan laa denc bëccëg bi, ndax sa xam-xam àgg na foofu? Ana fan laa denc ngelaw li ba su ma jubluwut mu ñëw du ñëw, ndax loolu maa ko def wala sa kàttan na ko def?
Ak am xel man mi ko def ci biir dënni góor ñi, xel yooyu ana fuñ nekk ci biir dënni góor ñi? Ndax yaa ko ci def wala maa ko ci def? Ana kan moom la malaayka yépp toroxlu ngir ak nguuram? Ana kan moo dot mboolem not mboolem ñaajaakon yi ak mboolem jabbaar yi? Ana kan moo leen not ci ak noteelam? Ana kan moo séddale wërsëg yi ba jox dàbba yi, jox jaam yépp ci kaw suuf ci ak xereñam? Ana kan moo def loolu? Ana kan moo sédd gaynde wërsëgam ba fu mu jóg dajeeg moom? Ana kan moo xamal picc yi seeni dunduwaay ba waxtu wu ne ñu mën a jóg jëm ci? Ana kan moo leen xamal yërmaane bañ mën a yërëm seeni cooj? Ana kan moo def loolu lépp? Ndax man la wala sa kàttanu bopp la nga ko def? Bi nga xamante ni Yàlla waxante na ak Ayyuba, waxante yi demee noonu yépp nag, Ayyuba alayhi salaam daal di wax ni aka neexoon suuf si xar ma dugg ci biir, aka neexoon ma bañ a wax jenn wax juy merloo sama borom tey jii bi musiba mi dajaloo ci man. Daal ni ko yow sama borom, tey jii de def nga ma mel ni ab noon, te xamaloon nga ma sag laabiire, sag laabiire it xam naa ko. Xam naa ni lépp loo xamante ne tudd nga ko de, sa loxo yu tedd yi ñoo ko jëf, sa xereñ it moo ko settantal. Te it xam naa ne day dara lotloowu la, dara du nëbb, dara du la nëbbu it, dara du fàddu ci yow it lum tut tut tut. Yow it yaay ki nga xamante ne xam nga liy toq ci ay xalaat ci xeli nit ñi, te wóor na ma ni it sama balaa bi ma dal xam nga ko, dara ump la ci, xam nga ci loo xamante ne sax xawma ko. Bi may wax nag dog ngànt, sàkku ngànt aku lay rek moo ma taxoon di wax, waaye nag bi nga ma noppiloo noppi naa di sàkku sa yërmande, te fas naa yéen dootuma dellu mukk ci kàddu yi mel ni yooyu ma waxoon, dootuma jàmbat mukk ci àdduna. Fab naa sama loxo it teg ko ci sama gémmiñ, matt naa it sama làmmiñ, fab sama lex it tëral ko ci sa kaw suuf si ngir sama doyadi ak sama toroxte. Noppi naa bi nga ma noppiloo it, noppi naa ngir sama ñaawteef yi moo ma noppiloo. Yal na nga ma jéggal sama bakkaar yi, yal na nga ma jéggal li ma wax, te fas naa yéene dootuma dellu mukk ci loo xamante ni lu lay naqar li doon. Nee na bi mu waxee loolu Ayyuba daal di, Yàlla tabaaraka wa taala daal di wax Ayyuba ni ko yow Ayyuba, sama àtte dox na ci yow, sama yërmande it jiitu na sama mer, ba bi nga juumee jéggal naa la li nga wax lépp, yërëm naa la it, ba danaa la delloo sa waa kër, delloo la sa alal, delloo la lu na toll ñu ànd ak ñoom, ngir nga doon kiimaan ci ñuy ñëw sa gannaaw, doon ak waaru it ci ñi nga xamante ne ñooy borom balaa yi, doon ak defalit ci ñi nga xamante ne ñooy way muñ yi. Daal ni ko farkub bi rijlika haza muxtasalun baridun wa sharab, ni ko nag jamal këddaal sa tànk fi. Boobu ba mu ko këddaa am lu mel ni dex bëtu ndox ba fa génnee boo xamante ne bu sedd la, mu naan ca ba màndi. Ba mu ca naanee mboolem tawat joo xamante ne nekkoon na ci biiram dafa daal di génn, mu saafaraw bu set wecc. Mu daal ni ko sa àndandoo yooyu it na nga leen jéggalul Yàlla, ndax mooy nañ ma ci yow. Bi mu ko waxee loolu yi mu daal di këdda bëtu ndox génn, ba mu ca sangoo mboolem lu nekkoon ci moom ci musiba, ci ay góom ak ay picc ak yooyu yëpp daal di dañ. Mu daal di génn, daal di toog. Soxna si jógee ca fam daan jógee daal di ñëw di ko seet si ca fam ko daan bàyyi muy tëdd, nga xam ne ko daan bàyyi muy tëdd ci benn barab rek, sax yeeg yépp wër ko. Bi mu ñëwee ba fam ko daan tëral, mu ñëw fekk ko fa. Soxna si jóg daal di mel ni ku tëlbati, romb ko. Bi mu ko rombee gis Ayoba mu sol yére yu rafet, mel weneen melokaan bu rafet, mu mel ni ku tëlbati ngir dem na ba fa mu daan tëral jëkkëram fekkatu ko fa, mu ñëw romb Ayoba mu sol yére yu rafet toog. Mu ne ko yow jaamu Yàlla bi, ndax am nga benn xam-xam ci waa ji ñu natt woon mu nekkoon fii? Ayoba ne ko ndax xàmmee nga ko?
Boo ko gisee danga ko xam. Mu ne ko waaw, nu may def ba duma ko xam? Ayoba daal di mooñ ne ko maa ngi nii. Jigéen ji bi Ayoba ree mu xàmmee ko ca reega, daal di ñëw lëngoog moom. Biñ lëngoo nag, Ibn Abbas wax na ni lëngoo googu bi mu daataan dañ, jëpp alal ju ñu amoon rek romb na leen. Nee na foofu yi loolu yi moom la Yàlla junj ci Alxuraan di wax ne wa Ayyubu iz naadi rabbahu anni massaniya durru bi massaniya durru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu. Léegi nag woote yi ci borom xam-xam yi woote mooy jamono yi muy woote ak diiru musiba mi nan la toll ak sabab ba tax Ayyuba wax masaniya dur. Ndax am na ku ñuy wax Ibnu Xaqil Ibnu Shihab mu jëlee ci Anas ibn Malik mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni Ayyuba sax na ca balaa ba 18 at. Ña ko jege woon bañ ko, ña ko sori woon bañ ko, ba mu des ñaari gaay yu bokk ci ay mbokkam yoo xam ne dañ daan xëy di ko seet si, di gont di ko seet si. Kaja kenn ka wax moroom ja ni ko giñ naa ci Yàlla ne Ayoba dafa bàkkaaru bàkkaar boo xam ne kenn mës a bàkkaaru bàkkaar bu ne toll. Ka ca des ni ko loola xamal ni la dafa bàkkaaru bàkkaar bu kenn mës a bàkkaaru, mu ne ko ndax 18 at ngi yoo xamante ne mi ngi nekk ci musiba mi mu nekk, Yàlla yërëmu ko, kon dafa bàkkaar. Waa ji loolu mënu ko muñ ba dem ci Ayoba nettali ko, wa nettaleeg ko noonu. Ayoba ne ko man de loolu ngeen di wax seetlu ma ko, xawma bàkkaar bi ma def de, li ma seetlu ci lu ma jàpp ni daal bu fekkee maa ko def moom la, mooy mas na maa romb ñaari gaay yi xëccoo di fàttalente Yàlla ci seen biir, di fàttalente Yàlla, di xëccoo nag di ca werante. Ma di leen won gannaaw ba dem nëbbu ci sama biir néeg ngir bañ kenn kuy tudd Yàlla ci lu dul ak dëgg. Maanaam werante wa ñuy werante ci seen biir di tudd Yàlla, kenn ku naan giñ naa ci Yàlla nangam, loolee mere ma ma leen mere ba dem fatu ji daal, jàpp naa ne bu fekkee am na lu ma Yàlla meree loolee la, waaye loolu laa seetlu ci loo xamante ni daal moom laa seet ci bàkkaar bu ma war a def. Te la ma leen mere it mooy ni lu tax ñuy tudd Yàlla ci lu dul ak dëgg. Loolu yi moom la Ibnu Abbas wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci Ayyuba. Am na ci riwaayaat yi koo xam ne dafa wax ni seytaane ba mu defee ay pexeem yépp te gisul lenn lum jariñ ci Ayyuba, fu mu toll di muñ di gën a dolli ko tawxiid ci Yàlla, dafa dajale ay kuréelam yépp ni leen nag man de tiit naa ci mbirum Ayyuba ndax li ma xam lépp ci ay pexe def naa ko, lottu doon na ma nag ndax fu mu toll rek mi ngi sant Yàlla, ndax ginnaaw Yàlla boole def na ma alalam ma yàq ko, mu boole ma ak alalam ay doomam ma rey leen, bàyyi lu ma ko alal, bàyyi lu ma ko jenn doom, lépp mu muñ ko di tagg Yàlla. Yaram wi def naa ci fu ne ab góoma nga fa te teewut muy sant Yàlla, ña nga ne sànni ko ci mbalit ma teewut muy sant Yàlla di loolu tax na jaaxal na ma lool moom Ayoba. Ma bëgg nag ngeen dimbale ma yéen sama kuréel bii, ku ci xam menn pexe moo xamante ne mën nañ caa jaar nga wax ma ko. Ñu daal ni ko ana sa xam-xam ba nga amoon ak pexe ya nga amoon jamono ya ngay génnee aadama ci biir àjjana? Mu leen pexe yan? Ñu ne ko ci jigéen nga ko jaareel. Mun leen waaw. Ngeen ñu ne ko demal jaar ci soxnaam, ndax soxna sa boo ci jaaree mën naa am nga am ci benn bunt. Ñu wax ne Iblis daal di leen wax ngeen dëgg, daal di jóg dem ci jigéenam, dem ci soxna Ayoba. Ba mu demee ci soxna si Ayoba daal di koy fàttali fi ñu jaaroon fépp, ni ko yow day sa jëkkër li mu amoon ci alal ak ni mu meloon ci ab taar ak personnalité bi mu amoon, te lii ko dal nangam ak nangam. Ba mu ko waxee wax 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 ba xelam jigéen ji am tiitaange ak i xalaat, mu daal ne ko nag mën na la cee defal mel pexe. Jigéen ji ne ko lu mu doon? Mu ne ko gàtt bii boo ko yóbboo mu rayal ma ko, mu ray ko yéene ma ko, maanaam nga xamante ne man la koy rayal daal, jaamoo ma ko. Boo ko defee lépp lu jóge woon ci moom dina dellusiwaat, dina amaat alalam, taar dina dellusiwaat. Wax nañ ni jigéen ji daal di jël gàtt boobu ñëw ba agsi ci Ayoba, daal di yooxo.
Ni ko ba kañ la la sa borom di mbugal, mbugal yu tar yi mu lay mbugal te du la yërëm ba mukk? Ana alal ji nga amoon, ana jur ga, ana say doom, ana say xarit, ana sa mbubb mu rafet ma nga amoon? Loolu lépp soppiku na mel ni pënd. Ana sa yaram mu rafet ma nga amoon? Ni ko dara amatoo ko fi mu toll nii. Sax yaa ngi nii di baagante ci yow, dugg sa yaram week a génn. Rendil gàtt bii ndax nga noppalu ci coono yi nga nekk. Nee na ba nga ko ne rendil gàtt bi, Ayoba daal di xool soxna soosi ni ko yow de dafa mel ni noonu Yàlla ba di Iblis moo la dikkal. Wax ji ngay waxe du yow yaay wax, waaye Iblis moo sopp ba dugg ci sa biir mooy wax. Ni ko tuskare ñal na la, ndax xam nga li ngay jooy lañ ne bañ ba jamono bi ñuy am alal, ñaata at lañ am alal, lañ dund ci alal? Mu ni ko dund nañ ci 80 at. Mu ni ko bi ma Yàlla na toog léegi ñaata at la? Nee na mu ni ko boobaak léegi mat na 7 at. Mu ni ko ndax bu fekkee ne nattale nga diggante 80 at yi ñu dund ci alal ak 7 at yi ma ñàkk nekk ci natt bi day, boo ko defee da nga xam ne maandu woo sa diggante ak sa borom, ndax 80 at yi bànneex, 7 at yi tax nga bëgg a wedd Yàlla dellu ci lii. Daal ni ko tuubal te muñ te xam ne seytaane moo la digal li nga nekk, waaye li nga nekk dara. Daal di waat ne ko giñ naan day jaamuloo gi nga ma bëgg a jaamuloo xeram naa boo rayee mburtu mii, boo rayee xar mii da nga am nangam ak nangam, giñ naa ne su ma Yàlla wéralee de dinaa la dóor 100 yar ngir kafaara ko loolu yi nga nekkoon. Daal ne ko te wépp ñam woo xamante ni yaa ngi ma koy andil ak naan ko muy andil araam na ci man, dootuma ci mosati dara, ginnaaw wax nga lu mel ni li nga wax. Ni ko acca jógal fi, bëggatuma laa gis. Daal koy dàq. Ba mu dàqee soxna si, soxna si dem. Bi Ayoba gisee ne dàq na soxnaam soosu ba dem na, aw ñam amu fi, ak naan amu fi, ab xarit amu fi, mu daal di sujjootal Yàlla, daal di ñaan ñaan gi ni rabbi massaniya dur wa anta arhamur rahimin. Daal di ñaan. Bi mu ñaanee lañ ko wax ne ko yëkkatil sa bopp, ndax ñaan gi ngay ñaan wuye nañ ko. Daal koy wax ne ko urkud bi rijlika haza mughtasalun baridun wa sharabun. Loolu ab riwaaya la boo xamante ni ci riwaaya yañ ci nettali la bokk. Ñu ni foofu yi la Ayoba mujj ak balaa boobee. Bi nga xamante ne nag léegi këdd na suuf si, ndox mi génn, mu sangu ca, naan ca, Yàlla demal bépp kii bu ko dalal, bépp feebar bu nekkoon ci moom, mu wér peeng, daal di sol ay yérem di gestu càmmoñ ak ndijoor, jóge fa dem ba ci benn béréb mu toog fa. Soxna sa ba mu demee gis ni Ayoba dàq na ko, mu xalaat ni waaw man dàq na ma waaye mënul boppam dara, su ma ko fi bàyyee fee mu dee ak xiif ak mar, ndég ment yi ñëw lekk ko, loolu kon ay yëpp maa ko yenn. Daal ne dinaa delluwaat ci moom ndax xam naa ne mënul boppam dara. Bi mu ñëwee ba di ko seet si la xool xool gisul fam ko daan gisu ko ca sën ba mu ko bàyyee woon, mu jaaxle loolu di wër, jàpp ndég mel ni dañ ko lekk, di jooy. Jamono boobu Ayoba nga toog fenn rek di ko xool, waaye nag melo wu rafet bi mu mel te yaakaari wu ko tax na ñemewu ko laaj sax. Ayoba daal di koy woo ni ko loo bëgg yow jaamu Yàlla bi? Mu jooy ni ko kañ nattu woon, kañ tegoon fii, sànni woon ko fi ci sën bii, damaa xamut ba xam dafa sànk wala nit mel ni dañ ko lekk. Ayoba ree ni ko lu mu doon ci yow? Mu ne ko sama jëkkër la. Mu ne ko ndax boo ko gisee da nga ko xam? Mu ne ko waaw, bu ma ko gisee dinaa ko xam. Ayoba ne ko man mii maay Ayoba. Mu daal di jooy. Mu daal di jooy. Ayoba ne ko man mi maay Ayoba, li nga ma digaloon ma rendil Iblis ab gàtt, ma bañ ko topp Yàlla mooy seytaane, moo tax Yàlla dimbalee ma lii nga gis nii. Léegi nag giñ gim giñoon dana ko tuur 100 at nag, moom la ko Yàlla woyafalal ni ko kon da ngay wut takkub ñax, ay ñax ba mat 100 nga takk ko benn takk bàcc ko ko, bu ko defee 100 at yi nga waxoon ngiñ li dana dañ. Loolu mooy mujjug xissab Ayoba ak soxna sax ak muñ gam muñoon. Waaye loolu lépp ci natt boobu yi Yàlla mi ngi ci jublu rek képp koo xamante ni ab nattu dalati na la rek ci àdduna, boo xoolee nattu Ayoba boobee xam ni àggoo ca, te it Yàlla balaa kenn am ci moom ab cërit coono yu demee noonu fokk nga jaar ci. Defal googu yi rek moom la ci jublu, moo tax mu nettali ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan ngir bëgg mu roy ci aw xeetamit di ci roy. Lii kon ci mbirum xikma yi nga xamante ni Yàlla joxoon na ko kañuy wax Luqmaan. Luqmaan nag Ak wuute am na ci, ñi ne nañ ab yonente la, ñi ne déedéet, dafa doon nit ku baax rek. Waaye Yàlla tudd na ko ci Alquran, wax ni: "Wa laqad aataynaa Luqmaana al xikmata an uzkur lillah." Ginnaaw mi waxaat ni: "Wa iz qaala Luqmaanu libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azimun." Ba ci aaya ba. Yàlla moo wax ci Alquran ni may nañu Luqmaan xikma. Mu wax ni Luqmaan doon na waar doomam ni ko: "Yow sama doom, bul bokkaale ak Yàlla, ndax bokkaale day tooñ gu mag la." Loolu Alquran moo ko nettali. Delluwaat ni: "Yaa bunayya innaha in taku misqaalu habbatin min xardalin fatakun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ardi yati biha Allah inna Allaha latifun xabir." Wax na doomam ni ko na nga xam ne Yàlla day lu sew rek moo la gën a sew, ndax aw fepp pepp day wu nekkoon ci ron juróom-ñaareel bi suuf ca saxra, daj wa nga xamante ne dañoo wax ne suuf si ca daj woowu la taxaw day, fepp pepp wu ca nekkoon sax Yàlla mën na dem ba lu ko ci génne ko, kon Yàlla ku sew la. Loolu yi ay xikami Luqmaan la yoo xamante ne Alquran moo ko tudd. Wax nañ ne Luqmaan fi mu jëkk a feeñale xikam, Luqmaan nit ku ñuul la woon koo xamante ne dafa nekkoon ci loxoy ab sang di ko jaamu. Wax nañ ne xikamam bi jëkk a feeñ ci xikma yi, sang ba daf ko mas na wax ni ko: "Demal rendil ma gàtt bi te andil ma ñaari dog yi ci gën." Ba mu ko rendee, andil ko làmmiñ wa ak xol ba. Ginnaaw bi mu reyloo waat ko ab gàtt ni ko: "Ñaari dog ya ca yées la bëgg nga andil ma ko." Mu dem rey ko, andiwaat làmmiñ wa ak xol ba. Mu ne ko: "Waaw, lu tax ma digal la nga andil ma ñaari dog yi ci gën, nga andil ma làmmiñ wi ak xol bi, ma laajaat la ñaari dog yi ci yées, nga andil ma làmmiñ wi ak xol bi?" Luqmaan ni ko: "Mbir day bu xasee bay baax, nit ku mën a doon wala lu mën a doon rek la ca, bu xasee bay baax, làmmiñ wa ak xol baa ciy gën, bu xasee ba yées it, làmmiñ wa ak xol ba ñoo ciy yées, moo tax ma andil la ñaari." Luqmaan daan wax ci xikamam ni genn xéewal melut ni wér, genn xéewal yemut ak wér la daan wax. Jenn alal melut ni wér, amut genn xéewal gu mel ni daluk xel. Xel mu dalit xéewal féete ko kaw, loolu Luqmaan daana ko wax. Jële nañ ci Abu Hurayra mu wax ni benn bis benn waaye dafa romb Luqmaan, nit ñi wër ko muy waxtaan. Mu ñëw fa ni ko: "Waaw, du yow mi yoway jaam bu ñuul ba ma xamoon nga doon sàmm ci barab sàngam ak sàngam?" Neen Luqmaan ni ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ana martaw bi nga am nag, lu la ko may muy nit ñëpp toog wër la ni nga di leen waar?" Mu ne ko: "Wax dëgg ak di matal kóllëre ak bàyyi lu ma amalut njariñ. Ñett yi de lu ma am moo ma ko may: di wax dëgg ak matale kóllëre ak lépp lu ma amul njariñ ma bàyyi ko, moo ma agsil fii ma àgg tey." Luqmaan daana wax ni, daanañu wax, wax nañu Luqmaan ni ko: "Kan moo gën a tedd ci nit ñi?" Mun leen: "Ki gën a tedd ci nit ñi mooy ki nga xamante ni faalewut nit ñi gis ko muy def lu ñaaw, nga xam ne la muy def du ci ragal doomu aadama, kooku mooy ki gën a tedd ci nit ñi." Ba tey am na ku mas a wax Luqmaan ni ko: "Yaa ka ñaaw, sa kanam gee ka ñaaw." Mu ni ko: "Waaw, jëmmi rëdd bi ngay ñaawal wala ka ko rëdd ngay ñaawal?" Mu ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Man nga jubla wax ne sama kanam ngay ñaaw wala ka ko defar? Man ngay ñaawal wala Yàlla ngay ñaawal moom mi defar kanam gi?" Wax nañ ni Luqmaan waxoon na doomam jooju ci biir xikamam ni ko: "Àdduna day géej gu xóot la, ñu bari ci nit ñi lab nañu ci. Kon wutal fabal ragal Yàlla mu doon gaal gi nga xamante ni moom ngay jaare ci kaw géej googu yi. Dénk ya ca suufu gaal ga na nga ko def muy ragal, muy ak ngëm, gëm Yàlla. Bagage yi ngay doxe ci biir gaal gi nga def ko muy wakkiirlu ci Yàlla. Boo ko defee da nga mucc, te jàpp ma ni sax da nga mucc nag. Yow sama doom, nit ñi ana loo lan moo waral duñ ragal la leen Yàlla di deel ak lam leen di tëkku, te jamono bu ne ñu gis di manqué fu ñu toll?" Mu ne ko: "Li ma lay ñaan mooy àdduna nanga ci jël luy tolloog sab dund rek, waaye bul ko dugg nag, bul dugg àdduna 100%, ndax boo ko defee da nga lor sa alaaxira. Waaye bul bañ àdduna wàcc ko it, ndax boo ko wàccee da ngay doon aw gangal ci kaw nit ñi. Na ngay woor koor goo xamante ni day wàññi sa bànneex, te bul koor koor guy dox sa diggante ak julli, ndax julli moo gën a màgg koor." Mu ne ko: "Yow sama doom, bul jàng xam-xam mukk ngir di ci puukare wante ak borom xam-xam yi, mbaa ngay jàng xam-xam ngir di ci weranteeg way dese yi, wala nga di ci njëstal ci jataay yi. Bul bàyyi xam-xamit ngir dëdd ko ak xeemem goo xeemem ak réer, Yow sama doom, na nga tànn jataay yi.
لم يبد مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البلاء يا سمد.